Yo, ladies and gentlemen, welcome, bienvenue, dal leen jàmm ci seen nouvelle émission Sénérap 7 sur Sénégal 7. Yow, tey nag on a l'honneur et le plaisir d'accueillir benn nigga boo xam ne il a fait ses preuves dans le game, koo xam ne depuis 2009 bokk na ci rappeurs yi nga xam ne ils ont émergé dans le game. Ma nigga, tey ki ñuy recevoir mooy ma nigga Taiji Chin from Thiès. Taiji, ziaral internetu Sénégal 7 yi.
Yeah, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu bër. Waaw, di leen bëggee, di rafetlu dalal bi ngeen ma dalal tey.
Yeah, Taiji, naka Thiès?
Waaw, sant bu baax, ñi ngi fa, ñi ngi am jàmm bu baax.
Thiès dafa neex, dafa mel ni neexoon na de.
Thiès, waaw, nice.
Fi nga jógee neex na de.
Nice, waaw, au calme foofu moom nice.
Yeah.
Yeah.
Bon, sans plus tarder, mais Taiji, dañuy ñëw ci tur bi quoi. Parce que xam nga gars yi nañ tur bi dafa xaw a compliqué des fois, ñi naan tur bi tur chinois la, xam nga.
Waaw.
Lan moo waral Taiji Chin quoi? Lan moo tax nga choisir tur boobu, bàyyi fi ay Abdou, ay Moussa, ay genre turu kaana yi wala turu français yi, dem ci chinois yi?
Bon, disons, c'est pas trop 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 chinois. Tu vois, Taiji, Taiji, waaw. Taiji, ça vient d'un symbole chinois bu ñu communément appelé le yin et le yang.
Le yang,
Noonu lañ ko gën a xamee quoi. Mais Sin moom, y a rien de chinois. Sin, c'est SCIN, cycle la quoi. Tu vois, et ça signifie San Cheikh Ibrahim Niass. Donc spirituellement parlant, xam nga, loolu lay signifier quoi. Foofu laa puiser, xam nga.
Foofu nga puiser inspiration bi quoi.
Donc Taiji mooy Zahir ak Batin, yin yang, xam nga. Dualité quoi bi am ci life. Après SCIN bi loolu la quoi, mooy San Cheikh Ibrahim.
Parce que man tur bi ma ko njëkkee dégg, pour man dama man maa ngi naan kii xanaa tijji cin sax lay wax quoi, pour génne affaire yi. Parce que man genre ma lay découvrir Maa ngi découvrir woon ci benn affaire bu suma jumu tegal 16 la tuddoon.
Tijji cin.
En collaboration ak Papa Sa. Maa leen fekkoon cercle Maurice Guèye, ngeen ne woon ci ay répétitions yu métti nii.
Kon Yow kon yàgg nga follow.
Waaw, noonu la demee.
Yàgg nga follow parce que waaw, c'est vrai, loolu bien avant Tegal 16 ans. Maa ngi woon ci Sinan Soldiers. Comprendre nga, après ci la Tegal 16 ñëw. Mais c'est vrai, ah, Tegal 16 jot nañoo def, bokk nañ ci compilation bu Papa Së defoon sunu kàddu. Maa ngi shout out Papa Së de passage, sama tonton. Comprendre nga, donc waaw, période boobu affaire mi ngi doon commencé di, xam nga.
Mi ngi xeeñ quoi.
Di xeeñ quoi, mayonnaise bi mi ngi doon commencé jàpp.
Ah yeah.
Tu vois, mais disons 2017 nag ci la ma, xam nga, public bu yaatu bi hip hop bi gën a ràññee quoi, xam nga, à par le biais de Africulture urbaine, ci concours bi ñuy organiser chaque année muy Flow Up. Donc moom laa gagné 2017.
Mais Flow boobu noonu, genre su ma juumul, à ta troisième participation si nga ñëwee sax en solo sax.
Waaw. Waaw, noonu la Noonu la demee.
Parce que déjà da nga doon ñëw ak groupe. Troisième participation si nga ñëwee, waaw, jël affaire yi Yóbbu ko Thiès.
Première édition bi. Bi Ngaaka di jël, j'étais venu avec Sinan Soldiers, man, Big Dad X, Rocket.
Yéen a ngi woon final, am nay rap, man jour boobu maa ngi woon ci final bi. Am na ay rappeurs édition.
Ah, bu première non, kii bi Tegal 16 lañ dem demi-finale. Mais Sinan Soldiers bi jotuñu, xam nga rek, par manque d'expérience et puis pression bi, xam nga, waroon jógee Thiès ñëw. Donc boobu demuñu woon sax, kii bi jàlluñu woon quart de
Surtout ak wax yi doon am, ñu naan non, flow bi foog gars yi xam la, suñ la xamul ni wala doo doonul seen boy doo jàll.
Non, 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 non.
Xam nga période yooyu wax yooyu moo doon jóg. Donc soo jógee Thiès tamit ñëw. Après
Non, du yooyu yëpp. Xam nga gars yi moom affaire yi ay rumeur day am ak yooyu, mais du yooyu yëpp, on était juste mal préparé rek.
Dëgg la.
Mais après, xam nga, expérience yooyu après moo jur peut-être 2017 mu xawoon entre guillemets yomb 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 quoi.
Mu ngeen fekk ngeen xam yoon bi ba pare quoi. Ngeen ñëw rek pousse ngeen ñëw rek pousse mu dem quoi.
Voilà, noonu la demee. Lépp erreur yi ñu doon def ak, xam nga, erreur yi ñu doon def ak li nga xamante ni waroon nañ ko def te defuñ ko woon ci année précédente yi. Bi ñu ñëwee 2017 dañ ko matal quoi. Après voilà, am tamit, xam nga, li ci des moom, xam nga, coobare Yàlla la tamit quoi. Noonu la demee.
Su ma juum 2009 nga génnee sa premier son, su ma juum.
2009, waaw.
Ak benn gain ak.
Taali technique ak dégg-dégg.
Voilà.
Ci benn compilation la, c'est vrai.
Léegi mën nañ ñëwaat ci say début quoi.
C'est bien.
Ak ay Chambre Neuf Records.
Yeah, waaw, noonu la demee.
Au passage maa ngi ziar, maa ngi bëggee Big Direct, maa ñoo nekkandoo woon fan.
Yeah.
Yeah.
Yow, C'est mon binôme, c'est mon binôme, sama gain la.
Sama nigga la.
Big up à Big Daddy X.
Léegi mën nañ ñëwaat ci sa début ak sa collaboration ak ñoom Big Direct.
Waaw, début yi Yeah, au tout début 2009.
Xam nga, ak C9 Records, affaire yooyu noonu.
Xam nga, ci lañ doon rabantu nii, xam nga, di rhymes nii rek, di teg affaire demee noonu.
Di ko fooyee quoi.
Donc waa, di ko fooyee. Disons Chambre Neuf bi ma label bi nga xamante ni je pense 2011. 2011 la ñu officialisé ni maintenant il faut ñu def dara quoi. Waaw, loolu 2011 la tàmbalee.
Mais quand même, comme li nga wax, sa recherche yi, c'est ça. Mooy 2009, 2009 ci laa njëkk am son premier son.
Est-ce que période boobu nga doon tasaare école du Thiès yi?
Bon, tasaare genre, disons. Waaw, mais pas tasaare tasaare quoi, xam nga. Dañ doon rawantu noonu rek di kii, mais quand même amoon na benn, xam nga, bëggoon nañ ko quoi, amoon nañ amour bi et tout. Donc sama benn camarade de classe, Mour Ndoye, maa ngi koy big up. Mu wax ma ni am na benn bro buy def benn compilation, xam nga, artistes yi nekk side am quoi ak yooyu noonu. Mu présenté ma ko, Taali. Maa ngi koy big up aussi. Donc mu boole ma ci compilation bi. Donc par chance tamit ma bokk ko ak Hakim bu Sukuraat. Shout out Hakim, xam nga, moo ma teeloon refrain bi. Tu vois, après voilà, hip hop la son boobu tuddoon. Mais son boobu moom Yàlla na réer, yàlla bu ko kenn gis.
quoi. Waay.
Te bon, c'est symbolique tamit.
Je sais, je
Xam nga, c'est symbolique parce que ce premier son vraiment. Xam nga.
Mais Mais li tax nga naan kii mooy peut-être que ça ne reflète pas le Taïji d'aujourd'hui quoi.
Non. Voilà, noonu la demee. Bon, en fait boo ko dégloo da nga naan mais da ngaa yawaate.
Dégg naa la.
Xam nga, mais après évolution ak, xam nga, tarbiya bi di ci nekk, xam nga.
Je
Voilà, lépp looy def da nga koy xeeb quoi, li nekk si ginnaaw. Donc noonu la demee 2009. Après 2011, waaw. Chambre 9 ñëw, Chambre 9 Records. Xam nga, Dev, Crazy, xam nga, Touré, Leuz, Big Dad X, Rocket. Donc voilà, ñoom ñëpp disons ci membre fondateur yi lañ quoi. Après voilà, ñu commencé bërëm première année boobu, xam nga, 2013 ci la Flow Up tàmbalee sax, première édition Flow Up. Xam nga, ñu dégg ko nii rek dem bokk nii. Xam nga.
Pourquoi pas tenter notre chance.
Voilà, noonu la demee. Pour mën a génn, ñu xam ñu feneen quoi, fu dul Thiès kese. Donc voilà, noonu la affaire yi tàmbalee ah, noonu la affaire yi tàmbalee. Big Data X, man tamit suñu relation depuis boobu ba tey, voilà, rien n'a changé.
Moom ñu ngi koy gis sax ci Cypher Rap Wolof moo raw yi.
Tasaare na ko.
Di bëggee waa Rap Wolof moo raw ne leen nii la affaire yi mooy doxal game bi. Big Daddy tamit ñu ngi ko fay gis mu def maye fa benn affaire bu tàng nii.
Yeah, du nit, du nit.
Waaw, gisaat fa tamit beneen rappeur Thiès muy Taal bi.
Yeah, for sure. Taal bi.
Donc léegi Rap Thiès instant bi nii, yow loo ci gis quoi?
Non, mi ngi cool, mi ngi cool parce que liñ doon xeex démb, xam nga, ay année ci ginnaaw, tey mi ngi commencé, xam nga, ñor quoi.
Ñor quoi,
Mooy non seulement respect bi, mais ñi nga gis ni mënatuñ tudd ay rappeurs yu mag fii ci game bi te doo ci boole waa Thiès, tu vois.
Instant yi moom.
Taal bi instant yi mi ngi tasaare, mi ngi def, xam nga, son petit bonhomme de chemin comme ni ñuy wax.
Karbala aussi.
Karbala, xam nga, léegi moom Thiès, Thiès waa léegi c'est chaud, xam nga.
Léegi moom parce que Loolu dama jaaxaloon sax parce que temps passé dama ko soxloon, ñu ne ma mais waa ji temps yi Thiès la ne.
Non, c'est un Thiès Waa Thiès nangu nañ ko.
Affaire bi xawoon ma jaaxal.
Waa Thiès nangu nañ ko. Et puis am na yeneen kii, ah, am na Fire Pyromane.
Y a Multi Voice aussi suma juum.
Multi Voice MV.
Saliou.
Xam nga, y a pas mal de talents qui sont là-bas. Trix. Sky, bëri na.
Dëgg la.
Bëri na. Donc waaw, mi ngi noonu daal, Thiès daal se porte bien.
Thiès se porte bien quoi.
Xam naa Après infrastructure yi ak, xam nga.
Waaw, loolu la war a suivre quoi.
Voilà, structuration yeeg yooyu, loolu la ñu war a gën a yeesal.
Gën a yaatal quoi.
Et puis voilà, gars yi tamit di ci gis seen bopp.
Puisque instant bi nii mën nañ ne Covid bi jeexul, mais teggi nañ couvre-feu yi, yenn mesures yu bëri teggi nañ ko. Instant bi nii lan ngeen di waajal quoi?
Bon.
Avant, non, loolu moom waxaguñ ci.
Waaw.
Projet yi quoi. Son yi.
Waaw.
Yeah, instant yi genre loo leen di waajal quoi nii nii nii?
Bon, nii nii moom man maa ngi ci finalisation quoi. Disons projet bi, ci projet bi ma ne woon avance na lu bari. Comprendre nga, xawoon na durer tuuti, donc dina am ay yenn mise à jour. Comprendre nga, xawoon yeesalaat, mais maa ngi ci ay finalisation. Pour après peut-être koor gi. Xam nga, ma génne projet quoi.
Waaw, parce que su ma juum am na benn interview bu ma seetaan, su ma juum da nga ne yow instant yaa ngi waajal benn EP ak benn album.
Waaw, c'est ça. C'est ça le deal quoi. Loolu moo nekk nii en cours. Et puis ni muy génnee tamit, ça dépend rek. Dañuy xool situation bi ak nu muy gën a, mais ce qui est sûr moom mooy après koor bi moom, incha Allah, on va livrer au public benn EP bu dope. Comprendre nga. En attendant.
Léegi yan artistes lañ mën a xaar ci comme ay featuring? Parce que sa Oli gisoon nañ ci One Lyrical.
Yeah, shout out my man.
ak ay artistes su C9. Léegi bii paa ñan lañ mën a xaar comme ay collaboration ci biir projet bi?
Waaw, dina yaatu, ah. Dina yaatu, xaw ma ba xam ma ko war a def surprise wala ma kii, mais dina yaatu, ah. Dina yaatu, war naa job ak pas mal d'artistes. Xam nga, pas mal d'artistes franchement. Mais Dip moom war nañ def dara incha Allah.
Dip Doundou Guiss.
Xam nga, waaw, war nañ def dara. Moom c'est un gars très bien. Xam nga, Jiba.
Taal bi.
Jaba Thiès waa, Taal bi Thiès waa.
Waaw. Non, Thiès moom dina bëri. Waaw, dina bëri.
Non, Thiès moom bu dul dara, man leen ma jaaxal. Thiès moom dafa Thiès ni mu bëree talent. Thiès ni mu ëpp, Thiès ni mu amee talent dafa ëpp sax.
Non, Thiès kay moo ëpp talent.
Parce que gars yi des fois sax da ngay romb ñu ne la Thiès soo gisee ñaar nit ñuy xeex, xeex bul àtte, parce que cinéma la, parce que dañuy jouer film.
Dañuy kii, mise en scène la.
Yeah. Léegi am na.
Donc